Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci li gën a fës ci xibaar yi. Niñ koy ànd ak yéen bis bu nekk rek. Xibaar yi ñu dooree ko ak ñooñi nga xamante ni mën nañ leen tuddee ay apprenti car, te ñu gisoon leen ci ab vidéo buy circulé, ñu ciy def jëf ju nga xamante ni àndul beneen ak teggin. Ñooñee nag daal di nañ teg loxo ñenn ci ñoom, muy kenn ci chauffeur si nga doon xamante ni moo doon dawal oto boobee, waaye itam kenn ci apprenti yi nga xamante ni ñoo langoon ci ginnaaw di saboté li nga xamante ni rek moom moo di seen voyage. Loolee sax nekkoon lu nga xamante ni bokk na ci ay risques yu mën a andi ay accident ci jamono bu nga xamante ni accident yi nemmeekoon nañ ko lool fii ci biir réewum Sénégal. Ñoom nag, gannaaw investigation yi nga xamante ni takk der yi nekk foofee ci commissariat central bu Ndakaaru def nañ ko, waral nag ñu daal teg loxo ñaari nit ñooñee. Ñoom sax jamono bii ñu ngi ci locaux bu police bu Ndakaaru, waaye itam nag ibbi nañ ab l'enquête ngir xool ana ñan ñoo nekk itam ci ñoom ànd na ñoom di def jëfu ñàkk teggin yooyee. Ñoom sax dinañ leen présenté monsieur le procureur de la République tey jii nii foofee ca grande instance hors classe bu Ndakaaru pour ibbi nag ab l'enquête, xool ñooñu itam ñan lañu àndaloon ngir def jëf ju ñaaw joojee. Waaye ba tey rek ci l'accident yooyu itam, démb foofee ca diwaanu Caajaay, ab bus bu nga xamante ni daanaka mu ngi yeboon ay nit yu fees dell moo daal di heurté benn doodaan rek daal di daanu. Gannaaw loolu sax ay nit yu bëri bëri daal di ci jëlee ay gaañu gaañu yu métti métti. Jamono bi nag accident yi nekk lu nga xamante ni daal tullee ak maaje la. Accident boobu sax mu ngi am ci école élémentaire bu Malick Giri Gaye, nekk nag route de Kaolack. Foofee nag daanaka sax foofee la accident bi daal di am. Waaye itam ñu bëri daal jàpp ni ñàkk teggin gi bokk na itam ci liy andi li nga xamante ni rek moom moo di accident yi. Loolu sax itam nemmeeku nañ ko foofee ci commune de Tomboronkoto, itam nekk rek foofee nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Kédougou. Foofee itam ab camion bu nga xamante ni daal ciment la yaboon ba daal di fees dell, moom itam moom moo daal di daanu démb ca dimanche bi foofee ca Kédougou. Loole sax ñu ngi ñi xamante que nag ka nga xamante ni rek moom moo di chauffeur bi dafa daal di raté li nga xamante ni rek moom moo di virage bi. Gannaaw bi jéyee boobee amee nag, ñaari nit itam am nañ ci ay gaañu gaañu yu métti métti. Bi mbir mi amee nag, ci lañ woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di brigade gendarmerie de proximité bu Mako. Ñoom nag ñoo daal di ñëw def constat li nga xamante ni moom moo di mbir mi. Waaye itam ñi ci amoon ay gaañu gaañu, ñoom itam ñu daal di leen yóbbu rek foofee ci hôpital régional bu Kédougou. Ñi leen fa yóbbu ñoo di waa sapeur pompier. Ñu ñëw itam rek ba tey rek ca diwaanu Thiès kaay, daal di wax ci chemin de fer bi. Foofu nag ña nga xamante ni rek ñoom ñooy liggéey ca chemin de fer ba, rawatina ki nga xamante ni moom moo di monsieur Ibrahima Ba, nga xamante ni dañ koo daal di tabb directeur général bu chemin de fer. Ñi nga xamante nag ñoom ñooy liggéey foofu daal, ñoom li ñu bëgg rek moom moo di ñu daal di dissoudre li nga xamante ni rek moom moo di société boobee di Grand Train du Sénégal. Ndax nag ñoom jàpp nañu que nag loolee nag dafay andi rek ab féewuloo diggante ña nga xamante ni rek ñoom ñoo di liggéeyee ci chemin de fer ak ñooñee. Mu mel ni nag ñoom daal jàpp nañu ko loolee benn liggéey la bu nga xamante ni kenn waru koo tas. Ba tey jii rek ka nga xamante ni moom moo di secrétaire général adjoint bu syndicat autonome des travailleurs du rail, moom nag jàpp nañu ko daal moom njiitu réew mi, président de la République daal war na mën a ñëw visiter li nga xamante ni moom moo di chantier yi nga xamante ni moom moo nekk jamono bii ci chemin de fer. Ndax jàpp nañ daal secteur boobee buñ ko dundalee rek lu bëree bëri ci ay jafe-jafe ci wàllum dem bi ak dikk bi mën nañ ko daal di fexe daal saafara ko ba mu jeex tàkk fii ci biir réewum Sénégal. Moom mi nga xamante ni rek moom moo di ilimaanu jëwriñ yi di président parti Pastef di Ousmane Sonko, moom nag comme ni mu ko waxee woon daal di koy digal itam ña nga xamante ni ñoom ñoo di ministres yi pour ñu daal di démissionner ci seen yeneen poste yi nga xamante ne amoon nañ ko, lu mel ni mandat maire wala député. Loolee nag Ousmane Sonko daal dina koy def, ndax moom nag ñu bëri doon xaar la nga xamante ne moom moo di décision boobee. Moom Ousmane Sonko nag, bu ñu sukkandikoo ci ay sources, daal dinay démissionné rek foofee ca mairie bu Ziguinchor. Loolu sax ki ko daal di xam ne rek moom moo di Mor Talla Tine, di gouverneur de la région de Ziguinchor, moom moo ko xamal suñu naataango nekk ca RFM. Moom nag nee na jot na li nga xamante ni moom moo di lettre de démission bu njiital parti Pastef bi di Ousmane Sonko, nekk itam ilimaanu jëwriñ yi. Loole nag dafay yokk rek dalal xel la nga xamante ni rek loolu la waxoon moom mii di Ousmane Sonko ci waxoon daal képp ku nga xamante ni député nga mbaa maire ñu daal di lay tabb ministre ak yi ci aju, da nga war a bàyyi benn poste boobee nga xamante ni daal moom nga nekkoon ngir daal di concentré wu ci sa liggéey. Keneen itam ku def loolu di maire zone nord bu Thiès, muy Birame Souleye Diop, nga xamante ni moom itam mu ngi bokk ci gouvernement bi. Moom itam démb rek ci dimanche bi gis nañu ay xibaar yi wane ne kat moom itam daal dinay démissionné ci poste maire bu zone nord. Waaye tamit nag mu nekk nag décision bu nga xamante ni ëllëg ci biir ñu bëree bëri ci ñu dëkk foofee ca diwaanu zone nord nañ nar ci andi ay jiixi jaaxa, ndax jàpp nañu kat Ëllëg ci biir ci conseiller ne ana kan moo ci war a wuutu ki nga xamante ni moom moo di Birame Souleye Diop, ndax saa itam loolee mënta dem ba tàbbi ci loxo yi ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, nga xamante ni ñoom ñoo daal di jóge ci bopp nguur ba woon. Ñu dem ba tey foofee ca diwaanu Madinatu Salaam, daal di wax ci coowal suuf. Ku ne xam na ni nag fan yi mbiru suuf ak itam wàllum yoon fës na loolu ci coowal réew mi. Ngir nag loolee mën a jaar yoon foofee ca diwaanu Medinatu Salaam, am na collectif bu nga xamante ni daal dinañuy yëkkati seen kàddu, daal di koy jubale ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax ñoom nag jàpp nañ ni que ñu bëri ñoom foofee ca Madinatu Salaam kentaakun yi fa nekk daal, ka nga xamante ni moom mooy seen guide di Cheikh Béthio Thioune moo fa jëndoon ab pàkk bu bëree bëri ci ay hectares yu bëree bëri yu nga xamante ni daanaka ci addiya yu ko ay taalibeem joxoon la ko jëlee woon, daal di ko jënd ab pàkk. Loolee sax mu ngi ko doon lotissé jamonoy 2007, bëggoon koo jox ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay taalibeem. Moom sax waxoon na publiquement ne kat terrain yi ni daal kenn daal moo ko moom, moo di ay taalibeem, dimbali leen ba ñu am fa nga xamante ni foofee la daal di dëkk. Waaye ba tey rek, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni rek moom moo di secrétaire général collectif di wuyoo ci turu Ablaye Mal, nee na nag gox boobee di Madinatu Salaam daanaka am nañ lotissement bu toll ci 3205 parcelles yu nga xamante ni daal 500 mètres carrés lañu. Kon nag ñoom loolu moo war a sax ñuy jooyanti 17 at gannaaw ba nga xamante ni loolee am na. Jàpp nañ daal ki nga xamante ni moom moo di meeru Malicounda, moom nag moom moo defoon ab recensement, daal di xool ana yan mbir la ñuy def daal ba fexe daal nangu yenn ki suuf yooye. Ñoom nag jàpp nañ ni que loolee mbiru caaxaan la, waaye tam loolee daal mbiru jaay doole la, ndax ñoom lépp lu jëm ci ay kayit daal dinañ koy am. Wane ni nag ka nga xamante ni daal moom moo nekkoon seen sëriñ di Sëriñ Béthio Thioune moo leen jëndaloon li nga xamante ni moom moo di pàkk yooyee. Ñoom sax jamono bi foofee askan wa dañeen daal di menacé daal mbirum déguerpissement, waaye itam sax démolition ak arrêt de travaux ci yenn bërëb yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko foofee ci diwaanu Madinatu Salaam. Ñu daal di addu ci gaal gi nga xamante ni daal yeboon na 32 nit yu nga xamante ni daal ñoom ñoo ngi jóge woon foofee ca diwaanu Saint-Louis. Gaal googu nag moo costé waat ca diwaanu Gandiol. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci information yi nga xamante ni daal moo ngi jóge ci Direction de l'information et des relations publiques des armées, maanaam DIRPA. Ñoom nag li ñu xam ne rek moo di gaal googee sax ñaari néew daal nañ ci àndaale. Ñoom sax dañoo bu jëloon décision daal di dem fa nga xamante ni rek moom moo di ca diwaanu Espagne, waaye nag gannaaw jafe-jafe yi nga xamante ni am nañ ko ci biir géej bi moo tax ñoom ñu daal di retourné wuwaat. Loolu sax moom moo waral itam jamono bii nii ñoom ñu daal di leen jël def leen suivi, waaye itam takk der yi ibbi ab l'enquête, xool ana ñen ñoo nekkoon convoyeur yooyee. Ñu bëri ñoom sax daal di versé lu toll ci juróomi, daanaka 500 000 juróomi yu nekk, maanaam daal nit ku nekkoon 100 000 daal nga daal di joxe ngir daal di mën a bokk te ña nga xamante ni ñoom ñooy dem foofee ca diwaanu Espagne. Jamono bi nag takk der yi ibbi nañ ab l'enquête, xool ana yan convoyeur ñoo nekk ci ginnaaw ñooñee. Ñu àddu ci li nga xamante ne moom moo di cancer. At bu nekk rek fii ci diwaanu Sénégal daanaka lu toll ci 800 xale ñoom dañuy am feebar boobee. Loolu sax moom moo waral boo xoolee 250 ñoom sax daanaka dañuy tëdd ca lalu hôpital, ndax itam dañu am li nga xamante ni rek moom moo di kaaraange bu mat sëkk, waaye itam ay moyens ngir ñu mën a daal di faju. Loolee nag ñu ko daal di xam sax moom moo di docteur yi nga xamante ni ñoom ñooy faj xale yooyee. Li ñu xam ne rek moom moo di sax jot na sëkk jamono bii nii cancer ñu mën leen a daal di dimbali daal ba ñi nga xamante ni am nañ ko, ñu mën leen a dimbali ba ñu mën koo faju ci ni mu gën a mën a yombee. Ndax yenn saay sax yenn ci ay xale yi il faut itam ñu mën leen internet ngir ñu mën a am suivi bu mat sëkk. Cancer nag jamono bii nii mu ngi wéy ni di faat ay bakkanu xale yu bëree bëri ci àdduna bi, ndax sax boo xoolee fii ci diwaan Sénégal bis bu nekkee rek gën gaa néew ay 10 xale daañu dee ci feebar bi nga xamante ni moom moo di cancer. Ñu àddu ba tey rek ci la nga xamante ni moo di wàllum tàggat yaram. Ka nga xamante ni nag moom moo di Eumeu Sène daal di daan kii di Sa Thiès, nekk rakk ci Balla Gaye 2. Ñu bëri nag daanaka sax jàppoon ni que mag ñi jot nañu daal di dem retraite ci wàllum làmb, waaye démb nag ki nga xamante ni rek moom moo di Eumeu Sène daal dinay confirmer nag mën bi nga xamante ni mën na ko waa Géejawaay, rawatina nag famille ñoom Balla Gaye, ndax moom nag gannaaw ba mu daanee ñaari yoon Balla Gaye 2, Eumeu Sène nag démb itam daal di ki teg rakk ji. Mu mel ni daal moom Eumeu Sène jamono bi nag moom mooy roi kër ñoom Balla Gaye de, ndax nag dóor na mag dóor rakk. Ñoom sax daanaka làmb jooje mu nekk làmb gi neex ju nga xamante ni am na démb foofee ci arène nationale. Waaye nag gannaaw boobu sax ñu gis itam ka nga xamante ni moom moo di Franc daal di woon daan mbër bii di Bombardier, moom itam daal di ñëw fexe daal ba wane boppam. Moom daal mel ni sax ki nga xamante ni dafay daal di samp ndëndam diggante Eumeu Sène ak kii di Sa Thiès. Képp ku ci daanoon daal ñu daal di la koy jox.
Am na itam ñaari mbër yu nga xamante ni ñu bëri xam nañ leen ci làmb gi, démb ñu daal di ñàkk kenn ki itam di Bou Siteu, waaye itam keneen ki rek di ka nga xamante ni rek moom moo di ñoom ñaar ñëpp nag sax ñu nekk nag mbër yu nga xamante ni si woon nañ loolu. Démb ñu daal di am ay défaite yoo nga xamante ni daal bett nañu bëree bëri, ndax ñoom ñaari mbër yi daal bokk na ci nit ñi nga xamante ni ñoo ëpp ay supporters ci ndaw yi nga xamante ni ñoo ngay bëri jamono bi ci diwaanu Sénégal. Loolee nag moom mu ngi daal di am démb foofee ca stade, maanaam foofee ca Pikine nga xamante ni daal moom moo di arène nationale. Ñu bëri nag daal jàpp ni mbër mi nag, mbëri nag jamono bi ñoom, est-ce que seen défaite yooyu du wàññi li nga xamante ni moom moo di seen carrière, waaye itam est-ce que sax du wàññi li nga xamante ni moom moo di seen cote de popularité? Lu ci mënti am daal, ki nga xamante ni moom moo di Bou Siteu, ñu bëri amoon ci moom yaakaar, waaye démb dafa daal di daanu. Balla Gaye 2 itam war a jàkkaarloo ak ki nga xamante ni rek moom moo di Tapha Tine. Ñoom ñaar nag ñu nekk ñaari mbër yi nga xamante ni miente nañ loolu. Ñu bëri nag jàpp ni Tapha Tine sax jamono bi jël na poids bu nga xamante ni ba xam dina mën a daan mbër mii di Balla Gaye 2. Mbokk yi, lii moo gënoon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di rajo suba ak jàmm ak yeneen xibaar. Jërëjëf ci ànd bi.